Barki Rasulullah, tey la sama xol sedd. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Naby Vision.
Ay waay waay, yi dëgg fi Seydina Ousmane dañ ko gëj a dégg de. Barki Sëriñ Bamba dañoo gëj a dégg yi dëgg. Ousmane, lii rek lañ soxloon ci yow. Dëgg mën ta romb yi nopp yun. Yow la ñu fal, yow la ñu xam. Yaa fal maire, fal député, fal président de la république. Loo ñu mën a wax, yow la ñuy déglu. Lii la da ngay jël seen responsabilité, xam ni yéen ñun ñoo leen fal, ñun ñoo la fal Ousmane. Yow yaa wax di falal ñu diw, ñu fal ko. Seydina Ousmane, yow la. Ñun yaa ñu taxoon ñu teg bii jeexal. Ñun yow rek la ñuy topp, yow rek la ñuy déglu, déglu ñu keneen. Lii dong lañ soxla woon ci yow, barki Seexul Xadiim. Moo tax ñun la jël leen seen matukaay, ndax sal kii jaagaa jóge bi ci dëkk bi asar nawaa bi bëri na. Seydina Ousmane, seral nga xol yi. Lii lañ doon xaar ci yow. Lii moo war sama vidéo barki démb yi, ñeent yi tegloo yi. Seydina Ousmane, te billaahi wallaahi maa la koy waatal tey jii, boo woote waatoon tey Seydina Ousmane ñu ñëwaat tey, ndax fulla ak fayda ak njàmbaar ga ñu wanoon lañ gisaat tey. Te ñun lii rek lañ la toppee, lii rek lañu xam ci yow. Jox ni gars yi nag yéen a ko dégg, liggéey leen te bàyyi part kalan yi teg leen ko ci suuf te dem liggéey. Ñun Seydina la ñuy topp, topp ñu keneen. Teg leen kalan yi ci suuf te dem liggéey yi, moo gën ci yéen. Te bàyyi seen dof-dof lu gi ngeen nekkee ci réew mi. Société civile nag dégg ngeen seen wàll, dégg ngeen de, dégg ngeen journaliste yi, dégg ngeen seen wàll. Am leen fulla comme ni ma ko waxee woon, bu leen demati benn télévision bu ñu leen di xeex. Seydina Ousmane wax na leen ko ngeen dégg Fall. Am leen fulla, am leen fulla, am leen fulla. Loo leen di lamar lamar ci plateau de yéen télé falu leen, rajo falu leen, site internet yii ñoo leen fal, yii ñii may wax ak yéen ñoo leen fal. Kon concentré wu leen ci site internet yi, gars yi bàyyi leen xel yi partagé. Ñun partagé la ñu xam ak tapoté, ndax looloo leen fal.
Naby Vision.
Nay leen kër yi, jox leen j'aime yi, ñun yoo leen fal. Concentré wu leen ci loto, bàyyi plateau télévision yi. Seydina Ousmane nag, guddal fan, guddal fan, guddal fan. Soo xeexee ba egg pouvoir, wax na ko ci biir kàddoom, ñi nga àndaloon xeex ñu gëm sa projet, ñooñ ngay àndal gouverner, waaye nekk ay complexe. Xoolal ndaw si li wax barki démb, ñi nga xam ne démb ak barki démb ñoo la doon xeex, ndaw si yi nga xam te ne moom la ñu fal, xaw ma lan mbóoj ni ñoom laa falaat def leen ay DG. Te yow ba nit ñi di dee di joxe seen bakkan boobu, yaa nga toog sa suuf rondal, bokkoo woon ci projet bi. Yow mi sant Mbodj, tey mu nga osé fitu toog audace toog dañu kokkali di ñaawal ñi martyrs yi, di ñaawal ñi ci lafañ, di ñaawal ñi nga xamante ni tey ñi ngi ci yore ay way laago. Loolu nga def barki dem sa plateau, yow mi sant Mbodj. Ñun dañuy soxla sax ci seeni li nga xamante ni moom lañ leen dégg, ñun ñu génnoon sax pour liggéey, ngeen ñu koy ignorer di ko jox waa APR yi nga xam ne démb ak barki démb ba léegi ñu ngi seen xeex ci pour ngeen jóge fi. Entreprise yëpp boo demee ñoom ñoo fa fees del di teg seen i lobby. Même DG bi nag, même DG bi rek, DG bi ñu nekk ay complexe ñoom, te xam ne ñii di leen mepp mosuñu leen a gëm te duñ leen mës a gëm. Ñi leen gëm mooy ñi leen jaraloon jël seen bakkan teg ci tëli bi. Bàyyi leen seen complexe yi ngeen nekkee. Gémmiñ boo waxul dëgg wax la jënd. Seydina Ousmane, barki rasulillahi billahi wallahi, lii dong lañ doon déglu ci yow, lii dong lañ doon xaar ci yow, xaar ñu woon leneen ci yow lu lii muy dëgg yi nga génne tey, barki Serigne Bamba. Te billahi wallahi taala, Seydina Ousmane, ña fi newoon dem ba léegi ñi ngi fi, soldat yi ba léegi jug nañ taxaw. Boo woote waatoon tey ñu génnaat tey joxewaat lu ñu ci góobee gar ko, barki Seexul Xadim. Yow la ñuy topp, yow la ñuy topp, topp ñu keneen. Ousmane, tàgg la ñoo ak yow yombul, barki Serafal, tàgg la ñoo ak yow yombul.
Salaamaaleykum mbokku patriote yi, xam naa ñun ñëpp ñoo seetaanandoo discours Seydina Ousmane bi. Am na solo lool, soññee yi, fulla jeeg fayda ji ñu ko xamee woon, courage bi ak bëgg Sénégal, générosité bi aussi, macha Allah, gëm-gëm bi, gëm Yàlla gi, gëm Sénégal bi, mais jiital boppam ndeysaan ci combat yëpp pour intérêt wu Sénégal.
Naby Vision.
Kenn amul fayam. Man moom personnellement, man du ma Pastef, man Sonko laa. Lu mu ne maa ngi ci, lu mu nekkul it nekkuma ci. Discours bi mu tenir nag, Kenn ku nekk déggal nga wax sa bopp. Mais nag patriote yi am na ci pièce boo xam ne bu leen ci tàbbi mukk. Moom wax na ko ci discours am, mooy ay clan. Ay clan amul biir Pastef. Pastef les patriotes moo am benn parti la, kenn nit moo ko jiite. Am na nu ngeen di interpréter discours bi rek, ay clan lay créer te su boobaa du am njariñ. Nañ faire focus ci gannaaw leader bi mooy Seydina Ousmane, faire focus ci ginnaaw gouvernement bi pour la réussite du projet. Jaa ngeen jëf, xol sedd na, ñeewantal itam am na, parce que Seydina Ousmane li mu wax dégg nañ ko, mais li mu waxul it am na luñ ci dégg. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla bu kulu naay am ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàqkat yi dañoo bëri doole.
Doo bouger de, barki Yàlla doo bouger.
Parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor.
Ex billaay, nguur gi moom force yaa fi nekk.
Dama désigner candidat.
Waaw.
Génn ànd ak moom campagne.
Waaw, noppalu leen.
La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko.
Wallaay du démissionné.
Ñu weesu loolu. Ñu soxlawaat assemblée.
Waaw.
Ma takkaat sama ndigg.
Dem.
Def liste jiital ko. Ne Pastef laay demee.
Yaa gore. Billaahi.
Parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gagné. Di dem di def ay manœuvre.
Waaw, kulu naa kulu kulu yi.
Laa bëggoon woon Yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay.
Lépp yow la, sëñ bi, yëpp lépp yow la.
Jël sama responsabilité.
Jël sa responsabilité, noonu la de.
Yàlla may ñu lii mu ñu may.
Wallaay.
Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor nii?
Kenn waay ku ko ñi may xëccoo ak yow.
Ba ñu xalaat ni Man dinaa dem fenn laa demul.
Bul dem, billaahi doo dem. Sëñ Bamba xam na ni doo dem, Yàlla tere.
Mbokk yi, pouvoir dafa doy waar. Pouvoir jafe naa mucc. Tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir. Lan la ñu waxante woon ak Sénégalais yi? Waxoon nañ ak Sénégalais yi ni la ñu jiital mooy souveraineté, mooy moom suñu bopp, am suñu sañ-sañ. Parce que réew imma da ngaa indépendant wala indépendant wu.
Naby Vision.
Waaye li ñu njëkk a woote mooy souveraineté. Souveraineté nag tekkiwul autarcie. Dañoo ne réew moo xam ne léeg-léeg ñu jàkkaar lool ci wëlbati rek la ñuy nekk pour essayer jaxase xelu Sénégalais yi. Souveraineté tekkiwul ni da ngaa tëju ba doo jëflante kenn, ñun mësuñu ko wax. Souveraineté mooy doonte da ngay jëflanteeg nit, wala bu dee dañ koy jël état ba état, doonte da ngay jëflanteeg état, na doon ci respect mutuel. Benn, na nga am ful la sàmm sa intérêt réew. Ñaar, ñaare bu dajee amul réew ci àdduna boo xam ne mënoo jëflanteeg moom. Nit ñi léeg-léeg dañuy tudd réew mi nga xam ne moo ñu nootoon. Ku dellu ci samay waxu démb, dama doon wax nous ne sommes ni contre ni pour tel ou tel pays, mais nous sommes pour le Sénégal. Bu ñu nangulee ci loolu, ku ñu nangul ci loolu ak lu mënoon a xew suñu diggante, mën nañu xool lu ñuy jëflanteeg yow. Souveraineté, ñu teg ci réappropriation de nos ressources, mooy lépp lu ñu Yàlla xéewale ñu fexe ba téye ko suñu loxo. Ressources financières mooy li ñu am as tuut ci koom, te su dee ci wàllu état li koy gën a màndargal mooy moom la ñuy jël pour def budget, di def dépense publique, rawatina investissement, di ci joxe ay marché public. Ñu fexe ba xool la ci ëpp nu muy desaatee ci réew mi ak ci loxo doomu réew mi. Souveraineté sur nos ressources naturelles mooy lépp lu ñu Yàlla wërsëgale ci géej gi, masalan jën gi, ci pétrole, ci gaz, ci phosphate, ci zircon, ci or ak leneen ak leneen, ba ci suuf si nga xam ne moom la ñuy bayee, ñu fexe ba lu ci waay di am na ci réew mi ëppale fuuf.
Naby Vision.
Loolu diglante woon nañ ko ak Sénégalais yi. Ba 2016 mu bindoon ab téere wax li ñu defoon ci suñu pétrole ak suñu gaz.